Sant suñu Borom tabaaraka wa taala. Di sant Yàlla bu baax ci niñ koy baaxoo, ñuy bis bu set rek mu ñuy waxtaan ci rek li nga xam ne dina tax ñu gën a yokk suñu njariñu ci yoonu Sëriñ Tuubaa, te muy yoon woo xam ne yoonu jikko la, mooy mbir moo xam ne dafa am fu mu tàmbalee waaye fu mu yem moom suñu Borom ko xam. Te it ñi ci war a jariñu ñëpp it ci ba mu tàmbalee ba fa ko suñu Borom di yemale, lu ci ne suñu Borom nattali na ko ba teg ko ci ab ligne bi leer, ndax wa kullu shay'in bi miqdaar, suñu Borom dafa wax ne lu ne rek nattali naa ko ba teg ko. Lu ci nit ma war a jariñu mbaa mu war ko cee def mbaa mu war ko cee liggéey mbaa mu war ko cee yëngutu, lépp suñu Borom tëdd na ko ba teg ko. Ba ca des it mooy li ñu war a jëkk a sant Yàlla it mooy loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al arwaaxu junuudun mujannada, ruu yi dañoo mel ni ay soldaar yu ñu dajale ci bërëb. Maanaam bi suñu Borom bindee ruu yi da leen dajale ci barab, ña ca xamante woon ci jamono yooyu ci asal bu ñëwee fi ñooy mën a jaxasoo, ña ca xamante woon it wutoo nit jamono bu ne dañuy beddente, dañuy sore. Kon day mel ne bu yonent yi wootee, falaasifa yi woote, ñu ci ne ña leen wuyu dafa fekk ne suñu Borom daal bindoon ci seeni ruu mu xaw a dëpp. Léegi mbirum Sëñ Tuubaa yi noonu dem, léegi ñi ko wuy si ñëpp ni ruu bu xamante woon la bu yàgg na, nga xam ne suñu Borom moo bind. Waaye ña nga xamante ne Yàlla deful seeni ruu mu dëppoo ruu Sëñ Tuubaa sax li muy wax du leer ci ñoom wala du jub ci ñoom, waaye ki Yàlla def mu leer ci moom jub ci moom, kooku dafa am na sant Yàlla ci tawfeex ji mu ko def, ndax kenn mën ko làmbatul sa bopp fi mu toll. Dara mën naa baax ba ci yemukaay ba ni bu la ci Yàlla boolewul da koy ñaawal ci sa gis-gis mbaa mu ñaawal ci sa xel. Mooy lii dal yéefar yi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mooy kii dañ koy bind sax ñoom xam ne kooku gën a garaaw mos wàcc àdduna bi, waaye taxul ñu mën cee bokk sax. Kon bokk ci moom mbirum suñu Borom moo daf ko bind, waaye mbirum Sëñ Tuubaa mi noonu dem. Moo tax suñu Mor Gëla nga daan wax ne dafa am mag ñu toogoon ci jamono sëñ bi di jëw ñi bokk ci yam naan ñi ci bokk lii ñi bokk laa, bi sëñ bi bu ñu ubbee ñu daw mu leen dikk leen ñu dikk mu leen ndax am ñooñ ngeen di wax de seen bi yaa fus bawu leen, yéen ñi ñëw it seen ngóor a andiwu leen, waaye mbir mi dañu kañ woo mu ñëw ak kañ woote ak seegul ak kañ woowut. Yéen mi ñu woo ñëw kañ woote ak seegul loo ci wax juum, kañ woo boo weesu. Mel ni kon bokk gi du ngóor du ak njàmbaare, waaye mbirum suñu Borom la mooy programme bi. Loolu kon loolu li ci yow la ci war a sant. Sant gi du doon wax kese, waaye sant Yàlla bu ñu koy wax mooy nga seet la ko neex nga ciy jéem a yëngu sa kem kàttan. Loolu la waykat yi wax ne ashukru sarful abdi ma awlaahu min niamin mawlaahu fi ridaa. Bu ñu ne sant mooy jaam bi li ko suñu Borom defal ci ay xéewal mu delloo ko ci li neex Yàlla. Bu ko defee nag xéewal Yàlla yi nag li ma ko waxee fan yi rek, li Sëriñ Tuubaa wax ni wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha, xéewal yi nu suñu Borom defal bu ko bëggoon a tagg bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a wàññi, du ngeen ko mën a wàññi. Daal di wax ni ndax kullu nafasin min anfasika, bépp noo bu nit ki noyyi noo boobu xéewal la ci xéewal Yàlla yi, ndax noo gi jamono bu ne bu génnee mën naa bañ a delluwaat, bu demee ci biir mën naa bañ a dellusiwaat. Kon saa bu demee xéewal la, bu dellusee xéewal loolu kenn mënu ko wàññi, kenn mënta wàññi loolu. Si mu daal di koy firee ni moo tax suñu Borom wa in ta'uddu ni'matallahi, bu ngeen doon wàññi xéewal Yàlla yi laa tuhsuha. Daal ni bépp yëngatu mbaa bépp dal xéewalu Yàlla, yooyu yëngatu yi ak dal yi boo ko bëggoon wàññi du mën a nekk. Kullu xutwatin taxtuha, daal di wax ni bépp jéggi jéego booy jéggi rek ci xéewal Yàlla yi la bokk, te jéego yi ngay jéggi boo ko bëggoon wàññi du mën a nekk. Bépp xef ak xib ci xéewal Yàlla yi la bokk, te loolu boo ko bëggoon wàññi du mën a nekk. Moo tax benn ay Alxuraan bu ne fi mu toll nii li mën a daanaka mënees na ci génne àddina ci biir ci wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Léegi nag yoon wi nga xamante ni lañu sëriñ bi jaarale ngir ñu mën cee sant Yàlla ci xéewal yi daan la ci jiitu mooy positif bu dëgg. Daan wax ne sama mbir Def moo ko ci julli yu bari, def moo ko ci koor yu bari, def moo ko ci wérdu yu bari, def moo ko ci xam-xam bu bari, waaye ci pastéef laa ko muy am pas-pasu xol ci góorgóorlu. Waaw, ndax xam-xam bu bari bi la muy bari bari lañ ci soxla mooy lu toll ni lañ ciy jëf. Lay wax ne léegi fal ilmu laa bi kasrati riwaaya, xam-xam nekkul ci riwaayaat yu bari. Riwaaya yu bari mooy di nett naan diw nee na nangam, diw nee na nangam, loolu noo ko jëlee day leen cër, waaye nee na loolu doona ko xam-xam, bal innahu nuurun ma'a diraaya. Léegi la ñuy tudde xam-xam ci yoonu Yàlla ak leer lay doon, ànd ak ku xam Yàlla nga xam nit daf ko yëg. Loolu ni ma ko mën a misaal mooy wax ji lu mu bari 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 bari, la cay xam-xam mooy la nga ci jël mu jariñ la yow, mu tax laa def lu baax mbaa mu tere laa def lu baax. Waaye lu ci dul loolu lépp mboogu mboogu moo jàll jàll. Moo tax mu ne fal ilmu laa bi kasrati riwaaya, xam-xam nekkul ci riwaayaat yu bari, bal innahu nuurun ma'a diraaya. Leer googu nag mooy xam-xam, te leer gi mooy la la puus ci def loolu lu baax mbaa mu dox si léegi teg def lu baax. Moo tax mu ne fal ilmu maa aksaba xashiyatal alim, xam-xam mooy li la fàggul ragal Yàlla. Fa man xalaa minha fa jaahilun mubin. Daal ne ak ragal Yàlla nag képp koo ko ñàkk nag loo dajale dajale ay xam-xam da nga xam ne jaahil boo ko yëg boo ko yëg. Moo tax xam-xam yi adduna bi bari na, suñ borom it séddale ko, ndax waa allama aadama al asmaa kullaha, moom bindee su maam aadama la ko xamal lépp lu ñu war a mën a jëriñoo ci kaw suuf. Ba ci tur yi, dañuy wax ne ba ci tur yi ñuy jëfandikoo rek, nga xam ne boo toogee fii ni ganaar ñu xam la nga jublu, boo nee gileem ñu xam la nga jublu, boo nee xar ñu xam la nga jublu, boo nee ak tàndarma ñu xam la nga jublu, boo nee guy ñu xam la nga jublu, boo nee ngeer ñu xam la nga jublu. Loolu képp xam-xam bu suñu borom xamal na aadama la ni malaayka yi ba mu leen ko laajee léegi yii nuñ tudd xamuñu ko doon. Laa ilaaha illaa maa 'allamtanaa. Te bu fekkoon suñu borom xamul woon xam-xam boobu, coono bi mu indi mooy ak ganaar boo ko bëggoon a jël du caagi da koy wax kii rek mu xam ko, da ngay dem ba ci ganaar nga jox ko ni lii laa bëgg, ñu door ko mën a xam. Waaye xam gi mu def ci boppi nit ñi nga xamante ne léegi bu ñu nee ganaar nga mën ko dem jëndi, bu ñu nee gileem nga mën dem jëndi ko, bu ñu nee tàndarma nga mën dem jëndi ko, loolu ab xam-xam la fi mu toll boo xam ne bu mat a sant Yàlla, ndax malaayka yi xamuñ ko. Moom la wax ne am bi mu ne Aadama damay bind mbindeef moo xam ne ngeen ko sujootal, daal ni damay tànn xalifa ci kaw suuf. Malaaka yi ne ko xalifa ba nga fay teg mbaa day doon koo xam ne day tuur ay deret di yàq. Bu mel dañoo xam jikkoy doomu aadama jëkkanteeg Yàlla wax ko loolu, Yàlla ne leen li xam-xamu leen. Daal di indi nag tur yi mboolem yi nekk ci kaw suuf ñu war ko jëriñoo, ni leen wax leeral leen yi nuñ tudd. Ñu ne ko subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa, xam loolu xamul. Mun yaa aadama anbi'hum bi asmaa'ihim, mu ne ko leeralal ñii leer nañ tudd, mu leeral yëpp. Kon xam-xam boobu moo fi nekk ba jamono bi ñu toll nii. Léegi nit ñi di ci rawante, kenn ku ne wet bi nga féete. Léegi mu mel ni ñi suñu borom bi mu ne huwal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin la ci Yàlla moo jëkk moo mujj, mooy al zaahir mooy al baatin. Léegi ñii nga xamante ni ñooy tubaab yi nga xamante ni wàllu àdduna bi ñoom ñoo ci jàll jàll ñëpp bu leen def ay Yàlla jox ñu toll nii. Suñu borom wax moo saxal ci Alxuraan ne ya'lamuuna zaahiran mina l-hayaati dunya, dañoo xam ne lu fës ci dundu àdduna daal ne waaye nag waxum anil aaxirati hum gaafiluun, waaye dañoo sàggan ci mbirum ëllëg. Léegi Sëñ Tuubaa daan wax ni loolu yi suñu borom wax nag ni léegi ya'lamuuna zaahiran mina l-hayaati dunya mel gi nii mu defee nii kupp nañu tax na àdduna loo ci werante ñoom yaa jóg booy ma dem topp leen, waaye waxum anil aaxirati hum gaafiluun xan gi ni mu defee nii moo lay xamal ne dara àllaxira xam ko luñ jox. Léegi nag loolu bu demee noonu te jullit bi moom àdduna aw yoon la muy jaar ngir jëm ëllëg, lépp lu mu ci mën a jariñoo ci la ñuy jàngale ñoom ci loo xamante ne du yàq tawhiidam, loolu moom kenn tere ko. Waaye nag bu xasee bay nar a yàq tawhiid nag dañuy wax ne dara tey jurul dara ëllëg, ndax lu amul yow kenn du yemale. Léegi nag bu boobaa léegi niñ ciy doxee mooy loolu, mooy sàmm li nga xamante ne ñun xam nañ ni mooy li gën, mooy tawhiid bi ak pas-pas bi ak sàmm defar diggante yi ak sàmm jikko yi ni ko Sëñ Tuubaa jàngale. Sëñ Tuubaa dafa wax ne yoon yi yóbbu ñu ci Yàlla toll na ni nooy bindee al turuqul muusilati ilallaahi taala ala adadi anfaasi xalaa'iq. Daal ni yoon yi mën a yóbbu ni ci Yàlla toll na ni nooy bindee. Daal ni waaye nag wa aqrabuha ilallahi al adabul mardiya, yoon yi ci gën a jege Yàlla mooy ay teggin. Daal ne at tasawufu kulluhu adab, ak tasawuf ba tasawuf jeex Lépp ay teggin. Teggin nag dafa bari, waaye ba mu koy bindee daf ko tënk ci ne yoon waa ngi nii, yoon bi yoonu teggin mu ñett yi la: tariixatul adabi, rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawxiiru kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa. Yërëm gone ba mel ni sa doom, mag nga wekk ko ba jàppe ko ne sa bàyyi bopp, sa moroom mu ne nga jàppe ko ne sa jëmmi bopp. Léegi loolu daanaka moom la wax ne mooy tariixatul adab, mën naa yor àddina. Waaye nag ba mu ko rëddee nag ci njëlbéen ni mooy tariixatul adab nag, ba mu duggee ba ci biir nag lu ci dugaat rek jàngal na la, ndax jàng na ci biir, jàngale na ci biir, jàngale na ci biir nu ñuy sàkkoo xam ak nooy wege xam ak ni nga war a jëflanteeg ki lay jox xam-xam. Jàngale na ci biir sa digganteeg sa ñaari waajur, ni nga leen war a toppee ak ni nga war a sàkkoo seen ngërëm. Jàngale na ci biir cheikhul murabbi bi nga xamante ni day yar ak ruux, ni nga ko war a toppee ak ni nga ko war a jàppe. Ba misaal ko ni léegi cheikhul murabbi ak cheikhul taalim ak wayjur, daal di wax ne suñu borom moom dafa dénk nit mu fonk ñaari wayjur, jëflante ak ñoom njëkk. Waaye ñaari wayjur nag xaj na mën ngaa am ñaari wayjur yoo xam ne mën nañoo jàpp dund àdduna bi, te mooy fexe ba ngay dund, di lekk, di naan, di sol, ñu faj la, maanaam protéger wér yaram bi. Loolu ba noppi nag dolli ca mbirum loolu mën naa nekk. Waaye lu ci ëpp nag wayjur fii lay taxaw ñaar daanaka. Moo tax daanaka nit Yàlla yi boo xam ne sax ñu ci ëpp seen doom bopp dañ ko fa jox ko keneen mu yaral leen ko, ngir lu ci ëpp li suñu borom bind nit ñi mooy yëg bi mu yëg diggante ak doom moom day am ci moom yërmande ba daanaka boo ko bëggoon yar sax du sotti. Moo tax bu ko defee léegi mën ngaa def li nga xamante ne moom la waajur baaxoo def, te la ci des nga jox ko ko ci daan def, ko ci mën a def, te mooy yar boobu ak xel. Xam-xam bi mooy yar am xel. Léegi mu am mu nekk li ci koo xam ne dafa wax ni te nekk liggéey yëpp kon dëggal waxi kooku moo tax ma di ko nettali. Kooku dane: uqaddimu ustaazi ala xaq walidi wa in kaana lii fil walidil birru wal lutfu. Daal ni sama ustaaz moom laay jiital, ki may jàngal xam-xam moom laay jiital ci sama wayjur. Daal ni ak donte wayjur yi sax moom am na ci man ak ñaawante, am ci man yërmande. Daal ni ndax fa haza murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun wa haza murabbi jismi wa huwa lahu sif. Daal ni léegi kii mooy yar ruux bi, te ruux gi jawhar la, lay mel ni ab or la, gànjar la. Kii nag yaram wi lay yar, te yaram wi aw xor la woo xam dafa ëmb or bi rek. Dafa doon aw xor bu ëmb or bi, waaye jënd or bi dëgg moo tax ñuy wax, te mooy ruux bi. Noonu la ca andee kon ni nga war a fonk sa ñaari waajur ngir loolu ñu lay defal woyof. Andi ca borom xam-xam bi jàng na xam-xam ni ñu ko war a fonk, ndax moom tamit li muy def ci andi ca xàqi cheikh murabbi ci ni ñu ko war a liggéey. Moo tax maa ngi wax ne liggéey bi nga xamante ne moom la sëriñ bi andi te mooy xidma, daf koo sosee liggéeyal yonente bi. Liggéeyal yonente bi it mooy mi ngi jëkkee taxawal sunnaam ba mu taxaw, moo du jaate ne di ko tàgg, di julli ci moom. Moom la tënk ci baytu boobu mu wax ci Mawaahibu ne salaatu sitta bi mati sitta, maanaam 6 weer julli, 6 weer tagg taatihi ba ta maxati saay am na li ko roy bi mooy taxawal sunnaam. Waaye damay wax ni loolu bi mu doonee fondation bi, yi ñu ciy tabaxaat bari na ngir digle na nga liggéeyal sa ñaari waajur, digal na nga liggéeyal borom xam-xam yi, digal na nga liggéeyal nit ñu baax ñi, digal na nga liggéeyal cheikhul murabbi, digal na nga liggéeyal mbooloo moo àndal di tukki. Day wax léegi saa boo àndee mbooloo di tukki, léegi fexeel ba doon xaadim bi leen di liggéey, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sayyidul qawmi xaadim. Léegi mbooloo mu ànd mu ne kay seenu sang mooy ka jéngu di leen liggéey, ka féete ko liggéey. Daal ba ci mbooloo mu àndul tukki, fexeel yow mooy ba doon seen xaadim la seen liggéey. Noonu la waxee ni ba tey jullit yëpp daf koy ñaan sax wa arina yaa rabbana bil xidma lil muslimin, di ñaan Yàlla nag Yàlla nañu xiir ci ñuy liggéeyal jullit abadan war ak leen yërëm. Léegi mu joxe ndigal ci ni na ngay liggéeyal jullit yëpp, wax bi mu ba moo turran li wajhillah, mooy ñoom ñëpp na nga leen di liggéeyal ngir jëm Yàlla. Lépp ne bëgg nekk ci doxin boo xamante ni Ndax loolu noonu mu koy diglee kenn ku ne bu jàpp ne moo ko war a def rek. Koo gis jàpp ni yaa ko war a jox, koo gis jàpp ni da nga ko war a teg ci kaw toog ci suuf yow, koo gis jàpp ni yaa ko war a liggéey. Bu kenn ku ne jàppee loolu, société boobu mu mën a yor àddina fi li jafe ci àddina yëpp loolu ko mën a liggéey fi loolu lépp nag daa mat di xam ne mu daal ci indi dige yu mag ne dige yi nga xamante ni ñoo féete woon loolu. Wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal waral jawaa wal xumma naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin. Mun léegi saa bu ñu demee, wax nañ ne bu ñu demee ba fab ba bis penc taxaw ba ñëpp am tiitaange ak njàqare, ñu fab siraat teg ko ci kaw sawara. Léegi dina am ko woote ne am ñi daan liggéey jullit ñun ñëpp ñu wuyu fa yu'maruuna lil jinaani musri'iin, ñu digal leen ngeen ma ngeen dem àjjana bi an yuqaala lahum dul janna bi xayri fitnatin wa xayri mihna, bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Maanaam nga xam ne cër bu rëy mi ngi ci mbooloo mi nga am bëgg-bëgg yow féete woon ñu liggéey. Xam nga daanaka si sëriñ bi li mu fi fekk nii, li mu fi fekkoon mooy nit ñi daraja ak alal la ñu xëccoo. Alal kenn du ko bàyyee kenn, kenn du ci mën a jéggal si noonu dara. Daraja it ku ne mbooloo nit ñi fu ñu toog ku ne day jàpp ne moom moo war doon kilifa bi mbaa la mu yëg ci boppam moom day jàpp ne moom keneen yëgu ko. Day jàpp ne daal moom léegi moom amul morom. Waaw, sëñ bi nag ñëw indi safaan, ndax loolu daanaka xeex yi amoon ak fitna yi yeeg xuloo yi yeeg bañante yi am yëpp ni muy diggante sëriñ si ci seen biir rek, diggante ceddo yeeg sëriñ si, diggante tubaab yeeg ñu fekkoon nag lépp ni daraja ak alal rek la ñu xëcc. Mu ñëw moom léegi ni daraja joxeel bul ci soxla dara, alal joxeel bul ci soxla dara. Dana mujj loolu yi nga joxe aw jiwu la woo ji te day saxaat ñeel mu ngi mel ni nga xam ñaari doomu gerte nga jiwal. Waaw, masal lis nañ ko ne wala bismillahi suñu borom dafa wax ne misaalam ñi nga xam ne dañuy fab seeni alal di ko dépensé ci yoon Yàlla, ka masali habbatin, da ko misaal ci ni mi ngi mel ni aw fepp am batat sab'a sanaabila, wenn fepp woo ji mu saxal la juróom-ñaari gub, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, te gub wu ne dana la andil 100 pepp. Kon day mel ni yow benn nga def am 700. Waaw, loolu misaal ñu misaal ci Alxuraan ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa. Léegi lu baax loo def danañ fay 10. Infaq fi sabilillahi benn boo def ñu fay la 700. Beneen ba ko gën a garaaw mooy di liggéeyal Yàlla ci nit ñi, di ànd ak ñoom léegi di leen muñal, di leen jéggal, di leen defal dañ bëgg. Loolu muñ ga ngay muñ ca jamono bu ne mën naa am ñu lay def la ndax nga koy muñ. Bu ko amutu yom xëy innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab. Liñ leen di fay duñ ko réglé. Waaw, moo tax daanaka sëriñ bi nag liggéey bépp jikko rek la doon jàng. Moom jëm bopp mu mel ko, mag ñun jëkk ànd lépp mel ko, léegi ña ci toppaat topp ci sëriñ bile ak mbooleem ñi jëkkoon ñëw ci moom. Sëriñ bay jaaxle naan sëriñ bile ak mbooleem ñi jëkkoon ñëw ci moom asal bi ñu maasum kenn ñoo gën ku nekk ñoom. Ku def Ibra Faal Seex ak Ibra Faati ak sëriñ Madun Dumbe kem dafay ndaw lu def ca jóg. Ku def Ibra Saar ak Aadama kii ma baa bëggee moroom it dafay dox rek buy say dañoo ko téye. Ku wax la ci Isaa Jenn ak Balla Faali Jeng lu dul ñoo ko gëm seenub sëriñ yow dalal di nii. Ku wax la ci Falloo ki Basiiroo ki Mustafaa lu dul jàmma ku yiw al ko tuubal te far nga xëy. Na ngay boole doomam yëpp ak ñëpp tagg yow ak ay sant mbaa ngay noppi sab dénk googu doom. Sëñ Madu Lamin Gay ku wax la ci ay mbiram lu dul moo ko des gor bit nit réer nay melam. Sëriñ Madu Gay jëmoo itam bu ci wax lu dul ngor ak diine ak saytu njabootam ci ab loxo. Te moo ne Madu Mbay Njaay itam bu ci wax lu dul rafet njort ci sàngam ak ay wéyee nag sago. Sëriñ Paate Amar képp koo xam ne wax na la ci moom lu dul aw yiw xamul boobu ab dayam. Mu ne waxal ci Sëriñ Tuubaa lu yéemu lu sedd xol te koo dégg ci gaayam ni ko amul morom. Murit yépp seen wuute aw yiw la rekk ngir la ñuy def sëriñ bee tax te jeena ci Yàlla moom. Maa façon jikko jooju rek laa jël wax ne léegi sëriñ moom doon jàng ñoom ñu dund ko, sëriñ bi jaxate ñu ko dunde muy koo gis jàpp ni moom la nekk wér na léegi ndax yéen a bokk lu ngeen bëgg mu seet na ko mën a dox yéen yaa ngi seet ngay ne ko mën a def ñu dox ba ci lii may wax tam nii la may jublu mooy naa ko wax mën naa am nit mën cee jariñoo noo xam ne man mi koy wax sax boo demee jëriñoo woon ci moom. Da yetu sama moo xam léegi rubba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. It mën naa yor fiq yóbbu ko jox ko koo xam ne moo ko gën a dégg fiq. Dégg wax moo tax jëmmi xam-xam boo jot joxe boo ko joxee nit mën na koo jëriñoo noo xam ne yow sax xamee woo ko noonu te boobaa njëriñ lu ci jógee dana la fekk. Moo tax moo di jërë ngeen jëf, ma ñaan Yàlla mu jox la ak dégg topp ak njëriñ.